Yay xasin fi mawlidi Iisa di am at mu siiw Alaaji Baara Faadilu Sëriñ Baara mu toog wooyi bokkam ni leen yegsi leen ñamoomoon ko dem nañ ñi koy bokkateew Alaaji Baara Faadilu fu lislaam ji am kër teraangaam di dem ba ñooñee di wax naa ko yow yaay dax ci soow Alaaji Baara Faadilu Sëriñ Baara tëmbër nag su dee sol di galgal di weñ di lalle ka te xaate day gaaw a siiw Alaaji Baara Faadilu.
Moustapha ca bopp ba.
Cheikh Moustapha ca bopp ba.
Jiitu ko.
Jiite ko.
Topp ci rakkam yëpp.
Ànd ak rakkam yëpp.
Di ko ñaan mu yàgg fi lool.
Ne ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér.
Lu mu bëgg a liggéey Sëriñ Tuubaa.
Lu mu bëgg a liggéeyal Serigne Touba.
Mu àggale ko.
Màggale ko.
Ñu ngi siyaare.
Ñee ñu ngi siyaare.
Serigne Baye Galas Mbakke.
Serigne Baye Galas Mbakke.
Moom Cheikh Mamadou Lamine Bara.
Moom Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbakke.
Ñu ngi koy siyaare bu wér.
Noo ngi koy siyaare bu wér.
Ak Serigne Alaaji Mbakke.
Ak Serigne Alaaji Mbakke.
Moom Cheikh Mamadou Lamine Bara.
Moom Cheikh Mamadou Lamine Bara.
Ñu ngi koy siyaare bu wér.
Ñu ngi koy siyaare bu baax.
Ak Serigne Amadou Basir.
Ak Cheikh Amadou Basir mii.
Mboolem délégué lépp benn la rek.
Les délégations yi lépp benn la.
Lépp rek.
Lépp rek.
Sëriñ Tuubaa la.
Serigne Touba la.
Cheikh Mamadou Fadal.
Ak Cheikh Mamadou Fadal borom bis bi.
Ak Sëriñ Modou Mbaye moom Sëriñ Fallou.
Ak Modou Mbaye mu Sëñ Fallu.
Ñu ngi koy siyaare bu wér.
Na nga koy siyaare bu baax.
Ndax moom lu ma am.
Ne lu ma am sëñ Modou.
Sëriñ Fallou rek.
Sëñ Fallu.
Sama diggante xalifa mii.
Ne digganteem ak xalifa mu baax mi.
Maa xamul nu ma koy def rek.
Ne xamul nu mu koy def.
Waaye ay bis yi ma yëgal.
Waaye bisin ko yëgal.
Mënuma cee ñàkk ñëw.
Ne munta ñàkk ñëw ci xalifa nag.
Ndax moom.
Ne ndax moom.
Dama xool ngir Sëriñ Tuubaa.
Da koo xool rek ngir sëñ Touba.
Ndax moom.
Ne ndax xalifa.
Chaque jour.
Chaque jour.
Damay woo téléphone.
Da koy woo téléphone.
Di ma nemmeeku.
Di ko nemmeeku.
Ne ma foo nekk.
Ne mu naa ko Mbàkke foo ne.
Ma ne ko maa ngi fii rek, maa ngi sama kër.
Mu ne ko mi ngi këram.
Mu daal mi ñëw.
Ne mu ñëw.
Mu ne ma bis bi de.
Ne mu ne ko bés bi de.
Biig lañ ko waxtaane.
Biig lañu ko waxtaane.
Ma ne ko incha allah.
Ne mu ne ko incha allah.
Dinaa jéem kàddu yu ma ci mën a jéem.
Dee dina jéem kàddu yu mën a jéem rek.
Dinaa ko wax.
Dina ko wax.
Ndax moom.
Ne ndax xalifa.
Jullit la.
Jullit la.
Taalibe Sëñ Tuubaa la.
Taalibe Sëriñ Tuubaa.
Man nag bëgg Sëñ Bass Abdou Khadre.
Ne ba nopp nag bëgg Cheikh Basir moom Cheikh Abdoul Khadar Mbacké.
Nga xam ne moo yor kàddu yoon wi.
Ne nga xam ne moo yor kàddu yoon wi nag.
Ko ñaan mu yàgg fi lool.
Ne ñu ngi ko ñaanal mu yàgg fi lool nag.
Xalifa moom.
Ne xalifa moom.
Sama xalifa la.
Xalifaam la.
Maa ngi moom.
Ne moom moom.
Dañuy ànd rek.
Dañuy ànd rek.
Gas sa Sëñ Tuubaa rek.
Waaye ak dem ba ci sëñ Bamba rek, yàlla na yeex Mbakke.
Yàlla na yeex rek.
Yàlla na yeex rek Mbakke, yàgg leen fi.
Ñu yàgg fi lool.
Nu yàgg fi lool Mbakke.
Ànd ak wér.
Ànd ak wér.
Sëñ Baye Sëriñ mee.
Ne sëriñ Baye sëriñ mu baax mee toog.
Maa ngi koy ziar bu baax.
Ne mi ngi lay siyaare bu baax.
Moom sama xarit lañ.
Ne xaritam nga.
Ñeen ñëpp.
Yéen ñëpp.
Waa kër Sëñ Fall yëpp.
Waa kër sëñ Fallu yëpp war naa mën a ne Mbakke, yéen ñëpp ay xaritam ngeen.
Ñëpp samay xarit lañ.
Yéen ñëpp ay xaritam ngeen.
Waaye lépp.
Ne waaye lépp.
Dañoo bokk lépp.
Da ngeen a bokk lépp.
Bokk Sëñ Tuubaa.
Bokk Sëriñ Touba.
Te mënuñu ko séddoo.
Te mënu leen ko séddoo.
Ndax luñ am.
Ne ñoom lu ñam.
Sëñ Tuubaa tax.
Sëñ Touba tax.
Di ñaan.
Di ñaan.
Teraange Sëñ Tuubaa yi.
Teraangay Sëriñ Touba yi.
Yàlla na ko Sëñ Tuubaa defal ñu ko.
Yàlla na ko sëñ Touba yokkal, defal leen ko.
Defal ñu xéewal.
Defal ñu xéewal.
Saayir ak baatin.
Saayir ak baatin.
Ndax man.
Ne moom.
Benn bis damay nett loo xam ne benn xista boo xam ne.
Ne benn bis day nettali xista boo xam ni.
Damaa ñëwoon Cheikh Mamadou Lamine.
Ne dafa ñëw ci Cheikh Mamadou Lamine.
Man Cheikh Mamadou Lamine dama kaa bëgg.
Ne moom dafa bëgg Cheikh Mamadou Lamine.
Benn bi dama faa dem.
Ne benn bi dafa dem.
Mu fekk ci këram gi ci marché Ocass.
Mu fekk ko ci kër gi ci marché Ocass.
Mu ma ko sa baay.
Nee na mun ko kuy sa waajur.
Mu ne ko sëñ am sa Cheikh Abdou Lahad.
Mu ne ko sëñ am sa moom Cheikh Abdou Lahad.
Mu ne ma.
Mais mu ni ko.
Mu daa may boole ku ñëw Alaaji Ñing.
Ne mu boole kook Alaaji Ñing.
Alaaji Ñing moomu Cheikh Mamadou Lamine.
Alaaji Ñing moomu Cheikh Mamadou Lamine.
Mu boole ma ak moom.
Ne mu boole kook moom.
Ma boole ak moom.
Ne bi mu ko booleek moom.
Mu ne bu ñëwee.
Ne mu ni ko bu ñëwee.
Na ma fekk kër sëñ Fallou Guèye.
Na ko fekk nag kër sëñ Fallou Guèye.
Ma daal di ñëw.
Ne Mbàkke mu daal di ñëw.
Fekk ay néeg wala ay jasineer yu nekk foofu.
Nee na ay jesneer yu bari yu nekk foofu.
Daa koy jox Alaaji ñi nga koy dàll.
Nee mu jox Alaaji ñi ngi ak i dàll.
Moom ko njëkk ko solal.
Nee moo ko njëkk a solal jesneer.
Mu ne ma.
Nee mu ni ko.
Mu ne ma dama laa, mu ne ma ngir Sëñ Tuubaa laa la ko jox.
Nee mu ni ko dama la ko jox ngir Sëñ Tuubaa.
Ndax ku la ko jox ngir Sëñ Tuubaa.
Ndax ku la ko jox ngir Sëñ Tuubaa.
Dala bëgg ngir Sëñ Tuubaa.
Dalaa bëgg rek ngir Sëñ Tuubaa nag.
Ma ne ko Mbàkke.
Nee mu ni ko Mbakke.
Mu ne ma lii riis na de.
Mu ne ko lii riis na de.
Mu ne ko lii diis na ci man de.
Mu ne ko lii diis na ci man de.
Mu ne ma.
Mu ni ko.
Ngir Sëñ Tuubaa.
Mu ni ko ngir Sëñ Tuubaa.
Ak Sëñ Abdou Lahad.
Ak Cheikh Abdou Lahad.
Ak Sëñ Fallu.
Ak Sëñ Fallu.
Moom laa la ko joxe.
Nee moom la la ko jox.
Mu mooma nag.
Nee mu mooma nag.
Ba léegi nii.
Ba léegi nii.
Mi ngi ma denc.
Mi ngi mu denc.
Mi ngi sama taatu am waar ma denc.
Nee na nag mi ngi ci suufu armoire mu denc.
Ba léegi nii.
Nee ba léegi.
Saa mu ñëwee.
Saa bu ñëwee rek.
Xanaa dee rek.
Yàlla na yeex Mbakke.
Xanaa dee rek.
Ne mu ne xanaa dee waaye yàlla na yeex.
Ñu suulaale ma ko.
Ñu dencaale ko Mbakke, yàlla na yeex.
Waaye nag.
Nee waaye nag.
Kàddu yi du gudd.
Kaddu yi du gudd, sant rek Mbakke.
Li nga war a wax lépp.
Nee li ñu war a wax lépp.
Bàyyi see wax nga ko.
Walaay wax nañu ko.
Ndax.
Nee ndax.
Délégation bépp.
Délégation bi yëpp.
Ak délégation bii.
Ak délégation bii.
Lépp.
Lépp.
Dañ kaa tëxin.
Dañ koo dënk rek.
Mu nekk ci benn.
Mu nekk benn.
Kon jërëjëf.
Jërëjëf Mbakke.
Loolu laa doon wax.
Jërëjëf Mbakke, jërëjëf.
Ni jànkati xasaayit yaa ngi fi, te li ci ëpp ci jàngum xasidam kër Serigne Falilou, Cheikh Mouhamadou Lamine Baara wooma ni ma kat lu gone yi mujjewut mu réer, ndax kursu ba ñëw nga doonu mool yàlla mayu ko kenn. Te daan ni ma ana Saliou Thiam, daan ni ma ana sëñ Jëmooy, Baye Moustapha Diop de daa mel daa magal. Kon nag faaw ñu yéen ñu favorisé leen yéen ndaw yi ci mbaaxuk Cheikh Mouhamadou Lamine Baara. Kon yàlla na ko yàlla fayal, ndax koo xam ne fukki sët ak ñeent mag nañu la ci sëti borom Touba, sun borom tànn la njëkk laa jox nga doon sët bi nga xam ne yaa njëkk a wuutu Seexul Xadiim, wuutu doomi borom Touba. Sëñ Saaliw ni ci xol yi sedde woon, ñu miin ko lool, mu def ci yoon wi lu ne, yàlla na ko yàlla fayal. Kon Cheikh Mouhamadou Lamine Baara dafa amoon loo xam ne yàlla daf ko ko defal. La gaaroon sëñ Modou Moustapha da koo gaar, ndax Seexul Xadiim bu Seex Moustapha di door a toog yoon wi yéeme woon na lool, waaye mat ga moo waral yoon wi agsi ba fii. Yàlla na ko yàlla fayal. Kon nag bala noo jox sëriñ Sidi Mbàkke mii nga xam ni moom sëriñ Ibrahima Mbàkke muy wax kàddu yi, danoo bëgg a lim ñi nga xam ni rek moom la sëriñ bi yabal ànd ak ñoom, ñuy ay bokk di ay xarit di ay am di jàmm, ndax bis bii daf koo ñor lool moom Baye sëriñ Mbàkke mii. Tey jii dafa xat lool ci bis, ndax boo nee xawma nu ma koy def nam la defa tax, ndax olof day wax ne wutu nit defar sa ñooñ ba ku la ñee ñëw, waaye boo dee tëb ab room di baleb ëtt am na lu des. Waaye Mbàkke bis bi daf koo ñor lool, ndax digganteem ak jëmm ji mu doon ku baax koo xam ni nee na ma léegi ci biir. Soo gisee tey jii sax xat na ci man lool, ndax am na beneen doomu Cheikh Mamadou Lamine Baara boo xam ni ñu ngi koy defal lu mel nii, te muy kilifaam ni ko kaa ñu ànd, mu ni ko danga may dimbali rek ma dem fii te ñëw foofu fekk la fa ànd ak ñii. Ñii nag la àndal ci délégation bi.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Nuyoo bi gën ci nuyoo yi te mooy nuyoo jullit, muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñuy yëkkati kàddu yoo xam ni lañ cay jiital mooy tuub ko ci sunu kanam kilifa yi ñu koy yëkkati, waaye sunu kilifa yëkkatiloowuñu ko muy Serigne Baye Serigne. Waaye di nuyu kilifa yi nga xam ni it sunuy kilifa lañ te ñu fekk leen fi ñoom ñëpp, di ci jiital Serigne Abo moom sëñ Hamza moom Cheikh Abdoul Ahad. Kàddu yi Mbàkke dégg nañ ko, soññ nga ñu, waaye rafetlu nañ ko lool. Yàlla na la fi saa borom gën a yàggal, ndax xëy na jaxasoo bi mën naa bañ a am lool, waaye bàyyi nañ xel doxin wi lool. Yàlla na la fi saa borom gën a yàggal ba li nga bëgg ci defaru mbokk, li nga am yéene ci liggéeyal ko sa maam nga àggale ko kem ni nga ko bëggee.
Kàddu yi nag damay wax ni rek mu gudd mu gàtt amaana muy njariñ, waaye kàddu yi ndigal la rek muy bàyyi sëriñ mi nga xam ni moom la ñu àndal ci bis bii. Kon defe naa ni la ci ëpp solo Sëriñ Modou Mbaye wax na ko, moom Sëriñ Fallou. Buñ ne kàddu yi ndigal nag muy murit damay defe ni warta bañ ndigal, ndax ndigal du tuut mukk. Fir na jama cay joxe mu gën a gàtt lool. Dafa am lu ci Sëriñ Tuubaa waxoon Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Cheikh Ibrahima Fall dafa mas a toog ci taaruk sump, am koo xam ni boroom xam-xam la woon lool, waaye gis-gis ba mu amee moom mooy kii ñu topp di Cheikh Ahmadul Khadim. Ñun li tax mbooloo mu bari mi topp ko ab xam-xam bu bari képp ko waral. Moom ci jëmmi boppam mu daan ni man kat ndekem am naa xam-xam, waaye damaa yaakaar ne dama géejuwul. Léegi nag ni may def mooy damay nangi faaw, mooy nangi faaw mooy bàyyi say mbokk, bàyyi lépp, gàddaay dem jàngi. Ba mu demee ba ñëw, Yàlla dogal mu war wu fas, fekk Cheikh Ibrahima Fall Lamp ci taatuk sump gi mu toog. Cheikh Ibra ni ko ah doom, yow kat sa mbokk yi ndeke wër na la fu ne, waaye ndeke da ngaa nangi faaw woon. Mu ni ko waaw waaw, ndax damaa gis ni seen waa ji ngeen topp dara taxul ngeen topp ko lu dul xam-xam bu bari. Moo tax ma jànge woon, ndegam géeju naa, su ma dikkee li mu am lépp dinaa ko am. Cheikh Ibra ni ko ah doom, man de ndeke kon fi ma toog yow mi laa fi doon xaar, ndax man nga maa baal ma laaj la. Mu ni ko waaw, mu daal di wàcc fas wi. Cheikh Ibra bindal ko bismillahi ci suuf, daal koy maas, daal ni ko ndegam mi da nga géeju, ndax da nga nangi faa woon jàngi ba ñëw, dama bëgg nga firil ma bismillahi gi. Mu ni tekk ab diir, daal ni ko ah bismillahi rahmaani rahim de xanaa mooy li suñu borom di wax ni maanaam lépp looy def war nga ko tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim, yërmande yi àddina ak yooyu àllaaxira. Cheikh Ibra ni ko damaa yaakaar ni laaj bi daa ëpp ci yow, xaaral ma wàññi ko, daal koy foddal masque yi, muy dind masque yi, daal ni ko bismi lu muy firi. Mu daan ni tekk ab diir. Cheikh Ibra ni ko ah doom, dama bëgg nga ñëw ma firil la bismi gii, te bu ñu noppee su ma la ko waxee ba noppi, bu dee bëgg ngaa jariñu nga jóg ñu ànd ci sama waaja nga joxe sa bopp. Daan ni ko baa gi mooy bàyyi lu bon, siin gi mooy sax ci ndigal. Ginnaaw boo defee ñaar yi ba noppi nag dañuy jug, bu dee am nga tawféex nga dem joxe sa bopp. Ñu ànd mu jébbalu ci Cheikh Ahmadul Khadim. Cheikh Ibra daan ni ko miim gaa ngi doog a ñëw nag, ndax boo jébbalu ci moom mi mucc àdduna ak alaxira. Cheikh Ibra daan ni ko Mbàkke man kat damaa amoon laaj. Mu ni ko bismillaahi. Mu ni ko dama bëgg a xam wannu lef ak sax ci ndigal bu ca gën. Sëñ Tuubaa ni ko Ibrahima Fall, xanaa xamoo ni wannu lef taxut a mucc, ndax Iblis moo gën a géeju mbooleem bindeef mu sunu borom bind, te ak rëy ak ñàkk digal ndigal bokk na ca la ko alak, ndax sunu borom lay tontonteel ba sunu borom ni ko faxruju minha fa innaka rajim. Xanaa xamoo ni Ibra Fall ku la digal ku ne moo la dugal. Kon loolu laa bëggoon a indi ci kàddu yi ndigal, maanaam jëmmi ndigal solo si mu am ci ku la ko mën a wax loo it taxul mu tuut, jëfe ko rek, ndax murid warta bañ ndigal. Kon li soob Yàlla ci ñun Serigne Touba la ko jox. Serigne Touba moomee ñu boole dimbali nag dafa wax ni li tax ñu war a góorgóorlu rek ak jotaay yu mel nii war di bari, muy Serigne Touba moom dafa wax ni ku ne mbindee fi suñu borom yëpp, suñu borom boole na leen ak ñaari malaayika yoo xam ni muy raqib ak atid. Ñoom ñaar ñëpp ku ne dafa am mission bu muy dox, muy doomu aadama bi bu defee lu bon wala mu wax ko ak lu mën a doon, ñoom ñaar ñoo ñi ñoo koy bind. Sëriñ Tuubaa nag daf cee waxoon lu am solo loo xam ni du ma faral di ko wax, waaye tey dama koy wax ngir ñu dolli kooko jéem a xam li nu am ak ki nu am te góorgóorlu te sax ci njub. Dafa wax ni raqib ak atid googu suñu borom di liggéeyloo ci doomu aadama yi day, man Cheikh Ahmadou Bamba xam nañ ma te man it xam naa leen, te it xam nañ samay taalibe. Daan ni ñoom ñooñu di bind jëfi dey, képp koo xam ni aju nga ci man, lépp loo wax baa nga def ko, ñoom danañ ko bind, te suñ ko bindee balaa ñu ko jébbal suñu borom subhaanahu wa taala ci sama tënk li man Ahmadou Bamba lay tege, may xool la ma ca soob ma def ko ca. Léegi nag man Cheikh Ahmadul Khadim rus naa baa ma jomm sama taalibe def na ko su dul noonu wala mu wax sa ko noonu, ma gis ñu bind ko ba noppi ma jébbal ko sama borom noona. Loola nag la koy firndeel nga xam ni wax ju wér la Sëñ Tuubaa ci boppam moo bind wax ni duuna makaati bila ibadati maan taxarrubin kulla mazaya jamaan. Mboolem jëf ju doomu aadama jëf ak nu mu mën a toll ak lu mu mën a doon ci sama tenk li man Cheikh Ahmadul Khadim ci lay tege, ma du ko jébbal suñu borom subhaanahu wa taala. Loolu ci may yi ko suñu borom may ci la bokk, te moo ko bind wax mu leer naññi. Fi may tëjee rek mooy beneen firnde ba ca ba gën a wéral li may wax mooy dafa laajoon sëñ Mahamadu dem ci njaareem daan ni ko Man jaa bil hasanati falahu ashru amsaliha, ana nu ngeen koy firee? Defe naa ni suñu borom moo ni képp koo xam ne def nga benn bu baax dinaa la ko fulal ba muy fukk. Mu ni man jaa bil hasanati falahu ashru amsaliha, am na nu ngeen koy firee? Ña fa toogoon dañuy tekk. Sëñ Tuubaa ci boppam moo ni Cheikh Mouhamadou dem ni ko yow lañ laaj Mouhamed tontul. Ñoom nag dañoo déggoon Sëriñ Tuubaa, ndax bu ko waxoon ni Yàlla daa wax ni mën na ni ko fu Yàlla ne, waaye daf ko wax ni ki ko wax daa wax ni man jaa képp ku mu ni ko déedéet. Sëñ Mouhamadou dem ni tekk ni ko am Mbàkke kon de gàgg nañ dimbali ñu. Mu ni ko man jaa bil hasanati falahu ashru amsaliha, dañ la képp ku def benn bu baax buñ ko indee ba ci ñun buñ nee hakaza falahu ashru amsaliha. Kon defe naa ni jëfi mbindeef yépp ci loxol Cheikh Ahmadul Xadim la ko suñu borom teg. Maa ngi jéggalu bu baax ci kàddu yu guddi yi, waaye bëgg ñu jaajuwaat takkaat laxasaay yi te xam li nu am, te xam ni doxin bu wér ak pëseef bu wér ak bañ a doonub jaahil xam fi ngay aw mooy tax li Serigne Touba di joxe nga mën cee jot. Te Cheikh Abdoul Ahad Mbacké da daan wax lu am solo te ñun murid yëpp ñu war koo bàyyi xel. Dafa waxoon ni mooy Yàlla maanaam war nañoo def di bàyyi xel suñu borom, di bàyyi Cheikh Ahmadul Khadim xel fu nu wéeteeg fu nu wéetalikoo, ndax fépp foo xam ne ab murid nga fa di benn wala ngay ñaar da leen lenn Serigne Touba leen ñetteel. Ndax loola kat la ciy firnde mooy Cheikh Abdoul Ahad dafa waxoon ni mooy Yàlla balaa nga xam ni mooy ñàkk personnalité nga koy def ba sa baay fekk la fa, ba sa doom fekk la fa, ca saasa sa doom jooju doo bëgg lu dul mu doon sa baay. Maa ngi tuub bu baax ci kàddu yi ci guddal gi. Sëriñ Baye Sëriñ daal nam ma ko waxee woon lépp xam naa ne gën naa rafet lii, waaye lu ci jub rek da ngeen xam ni ci suñu borom subhanahu wa taala la, waaye lu ci dëng rek matatik doomu aadama la. Mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.